Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokk yi, ñu ngi wax asalaamaaleykum. Ñu tàmbale suñuy kàddu ci nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di ci jiital suñu sang bu tedd bii di Cheikhuna Cheikh Moussa Touré. Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Moom sagal pays bi la, ndamal pays bi la. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Li ñuy faral di ñaanal ne ku na ma liggéeyal Yàlla yittewoo nga ko, mooy gudd fan, wér ak wërsëgu yaatu. Yàlla na ko suñu borom bokk defal ñun ñëpp te lépp ñu delloo ko pays bi. Mos ñuy wax bu yàgg ne loolee su naree am te delloo ko ci Yàlla, ñàkk koo gën. Ñu gis ci benn téere benn borom xam-xam wax ne bu fekkee sa dund dafay dolleeku te dund gi dolleeku gi muy dolleeku àndul ak sa diine di dolleeku, nee na kasa dolleeku ko amul benn solo. Man kaana fii nuqsaanin fii diinihi fal mawtu xayrun lahu min xayaatihi. Mooy bu fekkee sa diine mi ngi wàññeeku, jamono jooju dee gën ci yow dund. Doy waar la. Mooy boo fi yàggee loo xam ne safaan la, yàggee fi lu baax du ko gën. Te jàng nañ ci hadiis Yonent bi ne ki gën mooy koo xam ne fan wi dafay gudd, waaye fan wi lum gudd gudd jëf ju baax képp la fiy nekkee. Ki yées nag mooy koo xam ne fan wi mën naa gudd, waaye lu bon la fiy nekkee. Su ko defee nag nekkee fi lu baax, loolu moo laaj fàggandiku goo xam ne bu ko nit ki deful mën naa nuru sax ku nekk ci lu baax fekk jegewu ko. Ma damay faral di wax ne nit ñi boo ko doon xaaj danga koy xaaj ci ñeenti xaaj. Dafa am ñoo xam ne ba leen seen borom di bind namul ci ñoom baax, moo kaste seen xol, kaste seen dégg, duñ dégg Yàlla, duñ ko gis, duñ ko toppit, duñ ko gëm. La ko def ndogalu Yàlla la. Mooy ñi nga xam ne dañoo bon te kenn bonul leen ku dul seen borom. Am ñoo xam ne Yàlla leen baaxal. Ñi Yàlla baaxal mooy ñim defar seen xol. Ndax ku ne xam na ne baaxu nit nekkul da nga koy attewoo ci jëf ji, nekkul da nga koy attewoo ci mbubb mi, waaye ma nga ca xol ba. Moo tax bari na kuñ nax. Léeg-léeg benn waaye da koy wax, nee na ki nga xam ne wóoluwoo ko du la nax parce que da nga dul seq ak moom. Ki lay nax mooy ki fexe ba xemmee mu sol colu ku baax, nuru ko, di ko waxee, di ko jëfee, nga jëflante ak moom mu nax la. Kooku dafa baax ci kaw te bon ci biir. Kon boo nee daa baax, waxoo lu wér. Gannaaw nag xamoo biir nag, Yàlla moo ko xam. Kon boo bëggee baax, da ngay xool fa suñ borom di attewoo baax, nga baaxal foofa. Foofu nag xol la. Moo tax ma ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne Yàlla leen defal tawféexu baax. Li ci ëpp nag ci jullit ñi, ci maqaamay baax baaxlu lañ nekk. Baax baaxlu mooy jëf ji day rafet lool ci biti, fekk nag buñ ko opéré woon ci biir xam ne baax baaxlu la, waaye jegewoo baax. Moo tax bëri waa na ku ñu askanalee lislaam gu rafet, fekk na ak sax mënoon ngaa wax sax diine ji de nuru na ne rafet na, waaye buñ xooloon xol ba xam ne ne départ gul sax bay tàmbali. Su ko defee nag ci biir ñi baax ca la Yàlla yi seppi ñu gën. Ña gën mooy ña nga xam ne ñooy baaxalaat. Nee na ku leen fi bàyyi foo seeti mbaax doo ko fa fekk. Moo tax benn borom xam-xam day wax ne Yàlla bu la nammee texeel da lay boole kuy texeel. Bu la nammee texeel da lay boole kuy texeel. Waaye bu dul loola ci màqaamay baax baax lu képp ngay nekk, waaye mbaax ma da nga koy dégg waaye du ko gis. Dajeeg waa ji képp moo la ciy boole. Waaja nag mooy koo xam ne saa su nekk dafay réer ak a feeñ. Mu naqaree gis lool ci jamono jim fiy nekk, mu naqaree gis lool ci jamono ji fi bàyyi ko ci saa yi. Ndax Yàlla suñu borom seizième bi du fees ak ngelaw mukk ci àdduna. Ka ca toog saa bu jógee keneen toog, sikk newu ci. Waaye nit ñi nag ñoo baaxoo ñàkk a yeewu ba jàpp nañ ne leeru Yàlla fu mu nekk rek fa lay sax abadan daa iman. Fekk ne Yàlla suñu borom moo xëyoon def ko fa, am na sañ-sañu mën ko faa jëlee tàbbal ko feneen. Bu ko fa defee nag ñu bëri gëlëm. Ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall da daan wax ne man maay ki xàmmee ker ci guddi. Gis nga maqaam boobu mu doxee ba tey ji ku ko doxeewul leeru Yàlla moom mën na lay xeeñ waaye doo ko mos.
Xàmmee ker ci guddi yombut, ku yeewoo ko man. Ndax ker gi ci biir guddi gi day mel ni fépp ker la, ndax guddi gi fépp lëndëm. Ker gi nag dafay làqatu ci biir lëndëmu guddi gi, waaye bu bët setee rek danañ xam ña nekkoon ca naaj wa ak ña nga xam ñoo nekk ca ker. Loolu mooy ëllëg. Wala benn magu bër sëñ Bay Jaxate daraan wax ne bul dégg Yàlla bay wuti Yàlla ba waayu Yàlla, kon mooy nga Yàlla. Dégg Yàlla bay wuti Yàlla bàyyi fi waayu Yàlla, foo koy fekk? Da nga koy fekk asamaan yi mënoo koo naaw bu dee fa nga ko aj. C'est ça. Boo waaxoo tuuti romb ko, dellu dëpp ci waayu Yàlla rek. Bu la jubbantee rek nga xam ne ak sa Yàlla suñu borom moo la gën a jege sa bopp. Moo ko waxal boppam, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ki la gën a jege sa buumu xol foo koy làmb? Nur na ko la jege lool, waaye gis nga xam mbir da koy jegeel, réeree mbir da koy soreel. Gis nga xaalis bi ci sa poos bi ak loo xiif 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 te yëgoo ni mi ngi ci, du faj sa xiif mukk. Yëg bi nga koy yëg nag mooy tax nga xam njariñ li ba mën koo jariñoo. Su ko defee nitu Yàlla nii la mel ci ki ko topp, da lay jubbanti, xamal la sa bopp bu wér a wér, xam bi ngay xam sa bopp ne sa ngay xamee sa borom. Moo tax xam Yàlla nekk xam-xam bu riis, di xam-xam bu foor boo xam ne ki ko tàbbal ci yow amoo fayam, du àdduna du àllaaxira. Li nga man nag mooy fexe ba lii mu tàbbal ci yow nga yëg ko te di ko dund, xam ne dund lu dul lii, dund lii da ko gën. Ay faral di wax ne Yàlla suñu borom moo ñu fi bokk wàcce ñun ñëpp, te li tax mu wàccee ñu fi da koo wax, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Bu ma sàkkee nit ak jinne, lenn képp a tax mooy jaamu Yàlla. Boobu la ñi jàng téere yi waroon yeewu, xam ne Yàlla bu nee jaamoo tax mu sàkk ñu, te mbooleem muamalaat yeeg ak ibadaatu sharia yi lu ci nekk da nga koy def ak a bàyyi. Kon war ngaa xam ne matut. Bu dee julli jamono daa am waxtu woo koy def, am waxtu woo xam ne doo ko def. Azaka dafa am jamono, mën ngaa dund ba dee sax doo ko joxe, ndax boo amul lu mat nisaab doo génne azaka. Aj màkk mën ngaa dund ba dee doo ko def, ndax da nga koy man, li man istataa ilayhi sabil la, mooy da ngay mën a dem soo koy dem. Weeru koor bu fekkee jàngoro dalaa gaar wàcc na la, te jaamoo tax Yàlla sàkk la. Jaamu googu boo ko bëggee matal kon fan ngay jaar? Fexe ba sa lépp di jaamu Yàlla ci biir ak ci biti. Te lu koy tegtalee ni fi gis nañ fu Sëñ Tuubaa bindee ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu, sama nelaw sax jaamu Yàlla. Lam yëg nag ba nga xam ne ay nelawam jaamu Yàlla la, kon bu yeewoo ci lan lay nekk? Loolu nag nekk ay jaaruwaay yoo xam ne képp ku bëgg sa diggante ak sa borom jag doo ko def ñukk. Man adima cheikhan murshida fa cheikhu wa cheytaanu xaysu xasada. Sëñ Tuubaa ko ci Masaalikul Jinaan nee na képp koo xam ne ñàkk nga sëriñ bu lay jubbanti, sa sëriñ seytaane lay doon. Te bayit la boo xam ne gis nañ ci téere tasawuf fu ko aw yéen bisaam yi waxee bu yàgg, man lam yakun lahu ustaazun, mu ne fa imaamuhu seytaan. Képp koo xam ne amoo sëriñ boo xam ne kilifa la, seytaane doon sa sëriñ. Jëmm ji bokk la ki ci biir jëmm ji. Jëmm ji mooy yére bi mu soloon di ci liggéey. Bu ci liggéeyee lu barkeel nag suñu borom dana ko warmaal, fu mu ko denc danañ xam ne fii daraa ngi fi. Waaye boo dee nit nag, fañ denc jëmm ja daf lay tegtal fañ denc ka nekkoon ci biir jëmm jay liggéey. Boo bëggee barke mën nga faa jëlee dara de, ndax fuñ denc loo xam ne ngërëmal Yàlla ca doon daw, mën nga faa ñaan gis ci sa soxla. Waaye du moom ngay ñaan, ndax bi muy dund sax da nga naan ko ñaanal ma Yàlla, ndax xam nga ne Yàllaay def. Moo tax yeewu am solo lool. Te am na ci kàddu Cheikh Ibra gum ci wax, dane woon su fekkutoon Sëñ Tuubaa jamono danaa jëm ca xabru bañ ko denc di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba yoonu murit taxaw. Ma ne kàddu googu nañ ci taxaw lu xool lan la, ndax su ma fekkutoon Sëñ Tuubaa jamono damay dem ca xabru bañ ko denc di ko liggéeyal, mooy fañ jàll rek ne maanaam fii lañ denc sëriñ bi, fa lay nekk di def lan, lan la fay def. Te moo ne Sëñ Tuubaa wax na ko, toog na bis ci njaareem, gaal gi yëngu, gaal mooy train, train bi bi mu yëngoo ba dem, sëñ bi ne leen ndax noppi giñ ko noppee dégg tee na koo yëngu ba léegi? Ñu ne ko ah kay, xanaa ma nga fa ma nekk di yëngu la muy yëngu. Mu ne leen noonu laa mel ci yéen, tey fii laa yëngoo, boo léegi ma nekk feneen di fa yëngu. Moo tax mag ña bu yonent bi alayhi salaam de suwaatoon jamono du ñu am ci moom soxla, ndax leen ci waroon def fekk nañ Sëñ Tuubaa defal leen. Kasa ñun tam bu ñëwee kum mën a doon ñàkk xam képp la, waaye lim ñoo defal kuñ fi fekkoon jamono loolu la ñuy defal. Muy tegtal la yoon wi. La ca des nag mooy yaay góorgóorlu jaayante, xam ne ngërëmal Yàlla lu dul moom ngërëmal Yàlla ko gën.
Pas-pas boobu ku jëlee ci nitu Yàlla dara, loolu képp la ko may. Te exemple bi dafa leer. Boo xoolee sa kilifa ak nam jaayante kilifaam, te bisu Yàlla tey bii mi ngi ci. Cheikh Moussa Touré, ku ne xam na tuuti ci diggante ak Cheikh Moussa, ni mu jaayanteeg moom rek, boo ko ci royee rek sa digganteeg moom sant ni muy sante. Daan na ko wax bu yàgg ne sëriñ bi tey boo xoolee mën ngaa ñàkk gis tumuranke, waaye rafleeg démbam ak tumurankeeg démbam moo ko may càggaayal tayam ji ak toogaayu tayam ji. Waaye bu loolee amul, bu dee kaala gi moom daa xëy xëy rek nekk ci loos bi te jaarul ci ndigg li. Si Yàlla daan wax ne bisa ngi ñëw di nga tiit ba takk ko ci ndigg li, te dana ñëw. Istabaraa lazina tubi'u mina lazina taba'u. Bis ba nga xam ne ña toppe woon dañuy set wecc, ñeneen ñañ toppe dañuy set wecc ci ñoom. Ba mujj gi taalibe yi la ñuy wax mooy law anna lanaa karatan fanatabara minhum kama tabara'u minna. Buñ mënoon delluwaat àdduna nii ngeen ñu bàyyee noonu lañ leen di bàyyee, te dana am de. Te ko wax Sëñ Tuubaa bi muy bind ne Kaaba gaa nga Tuubaa, katabalaahu la wax, katabalaahu tabaaraka wa taala ana baytullaahi xaraam tarfa'u ilaa Tuubaa. Du moo ko def, bu doon moom mën ngaa weddi, bu dee yonent bi mën ngaa weddi, waaye Yàlla dafa tëlewul dara. Moo ne déjjët Kaaba ga Màkka indi ko Tuubaa. Boo demee Tuubaa war koo gis, te boo demee gisoo ko da ngaa gumba, ma nga fa. Ndax sëñ bi du waxee bànneexu bakkanam, wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Lu ñu wax Yàlla leen ko wax. Boo demee gisoo ko utal tuufaay, ma nga fa. Waaye boo yaakaaree ne Kaaba ga la mooy dénk googu leen, du loola. Sëñ Moussa Ka ngir laabire ñu ko yëgul, da nga daan misaalee ne bi ñuy jëlee capital bi Ndar di ko indi Dakar, ndax bâtiment yi lañ déjjati? Nee na déedéet, jaru ko, secret ya rek, dossier yi moom lañ jëlee Ndar indi Dakar, loolu lañ jëlee Màkka indi Touba. Ku dem Touba war ko faa mën a naan. Moo tax nga dégg ñu sëñ Touba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes bu génne xam borom, ku sàggan sànk faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam borom. Kon xam Yàllaa ko sos, moo ball daaru da ko def mooy ndono googu leen. Kaw sara ball na daaru li Cheikh Moussa wax na ko, dafay ay kàdduy noddu. Nee naa noddu dafa am saayir am baatin. Zaayir bi kaay imaam ratib jiite la la, baatin bi nag mooy kaay imaamullahi jiite sa ruugi delloo ko ci Yàlla. Am nay kàddu nitu Yàlla yoo xam ne noddu la,